Xam naa bisu gàmmu la. Su ma paree tamit danaa leen présenter un peu benn vidéo, ngeen xool ko. Ma ñëw à côté de moi, maire Djirnda bi nga xam ne nii moom la ñuy liggéeyal depuis des années, ëpp na 15 ans. Ci xam naa moom ëpp na ñun 15 ans la, mais moom jiitu na, ndax bu njëkk fële lañ daan teer ca waax ba. Xam naa ay gaal yi ñëw daawul bari, mais àdduna day dox. Kon maa ngi koy remercier. Ak côté de moi tamit, doyen délégué quartier yi mi ngi fi ak personnelu mairie bi nga xam ne ni ñi yor service juridique, domanial, ressources humaines et sécurité, te yeneen personnel ñi ngi fi. Di wax rek ne tey yéen ñëpp yéen a fekkee ñëwu pèlerin yi ci port bi. Loolu moo leen di woon importance bi mu am. Rien que ay événement yu bare ngi fi di fi ñëw, waaye événement boobu mooy événement bi fi gën a émotionnel. Et ñu gis ne seeni effort bopp la ñuy ñëwee, bien que l'État mi ngi leen di jàppale, mais mënuñu jël ay gaal yoo xam ne nii ëpp na 100 ans, suñ maam yi moom lañ doon utiliser. Tey développement di am, ñu bàyyi leen ñu di ko utiliser. L'État du Sénégal dafa war a travailler ci un programme jàppale ñeen ñi ko doon liggéey artisanal, ma ne leen a jàppale bañ mën ko liggéey dans une façon très moderne. Te loolu, je pense que ñun collectivité locale yi mën nañ ci engagé, jàppale leen ñu am sécurité, ñëw ñëwin yu rafet. Bu doon taw sax, ñu mën a tëju ci biir, kenn du yëg, ndax tardé nañ tey, mais on sait jamais, météo Yàlla xam na ko. Mais tey nit ñi luñ gën a bari, Yàlla bu mu am, mais dara mënoon naa am loo xam ne li ci État du Sénégal di dépenser rek, kenn xamul nan lay toll. Te nit benn bakkan doomu aadama dañ ko war a fonk. Gis nga, jël benn balu fetal, Yàlla nañ ci Yàlla musal, tiire ko benn nit ak taal bombe atomique ñoo yem benn bàkkaar ci Yàlla. Loolu Yàlla ma ko wax, nee na rey benn nit ak rey nit ñëpp ñoo yem. Pour day wane ne c'est l'extrême, c'est l'extrême mooy ku ko xas a def rek def nga te loolu, waaye nag ku ko sauver moo ko sauver humanité bi. Kon prévoir vraiment, maa ngi koy lancer message bu fort, lu gën a am importance que l'État du Sénégal jóg ci situation bi nga xam ne nii ñiy jógee di île bi di ñëw fii ñu ngi koy dund. Te Yàlla may ñu loo xam ne nii géej, géej amul autoroute boo ci tabax, amul forage boo ci def, amul péage boo ci def. Lan ngay wut? Mooy wut bateau bu yemoo ak ndim toll ci jamono ji, ñu mën ci teg seeni bagage, teg ci lépp. Ndax loolu man xam naa ci dara, ndax yéen ñëpp xam ngeen ne xëy na dañ ko fàtte. 2007 bi Joola amee problème, j'étais l'acteur principal, man maa nekkoon acteur principal bu reprendre bateau yi, mooy tey Aline Sitoé Diatta ak yeneen bateau yi. Tey CCBM mooy l'actionnaire majoritaire au niveau de cette société. Ci lañ xam ne Sénégal mën na utiliser beaucoup plus transport maritime boo xam ne moo gën a yomb fopp transport routier. Danger bi ci nekk, carburant bi ci nekk, risque bi ci nekk, investissement bi État bi def ci route yi, bu ko jëloon 10 % investir ko ci ay infrastructure maritime, def ko ci ay bateau, Sénégal daanaka mocc Sénégal am na fu fa ndox mën a jaar, te loolu day régler problème bi. Gàmmu gi nag, comme ni ngeen ko xamee, mu nekk Kaolack, nekk dëkk bu am solo ci Sénégal, foyer religieux yëpp daje fi, mais ñu gën fi ràññee foyer Cheikhul Islam Baye, nga xam ne ñëpp ay jóge fépp ci àdduna bi, ci Afrique, ci àdduna bi, États-Unis, partout. Maire de Kaolack tey ba tey jii liñ war a liñ dépensé goon ci gàmmu gi ci Kaolack yépp, parce que lu ci ëpp xëy na ci Medina Baye la, waaye ci Kaolack yépp la, ñu ngi ko valoriser ci 174 millions, et que mairie bi budget am 50 millions rek la. Xam naa ñàkkul yeneen Bonne volonté yoo xam ne tamit maa ngi leen di gis ñi ngi def ci dëkk bi luñ tollool. Mais loolu mooy waru citoyen. Citoyen da nga war a di def ci sa dëkk, da nga war a fay impôt ba noppi, fay sa impôt. Loolu mooy sa obligation. Loolu moom loi bi moom moo wax ne da nga ko war a def. Loolu tax ngay war a nekk citoyen. Bi ci des nag, li nga xam ne yow da nga koy jël sa ñaq nga di ko def di dimbali nit ñi, loolu dañ koy approuver bu baax. Waaye comme li ma leen waxoon rek, ñun buñ sañoon kenn du dimbale kenn, ndax ñëpp dañuy am. Ndax ñàkk a dimbale nit mooy fexe ba ñëpp am emploi dalul seen bopp. Loolu mooy li gën a am solo. Maa ngi sàkku ñaan ci Sëriñ Mahi Ibrahima Niass ak imam Cheikh Cissé ak Sëriñ Mahi Cissé ak Baye Cheikh Tidiane bu lew na kaneen ak Sëriñ Demeen ak Sëriñ Isaaq Mbàkke ak Sëriñ Babacar Kan nga xam ne moom waa kaneen ak foyer diine yi fi nekk yépp ak Sëriñ Njabel Ka. Di remercier gouvernement bi, jaar ko ci gouverneur, le préfet ak force de sécurité yi, premier ministre, ministre de l'intérieur ak ministre yi nga xam ne ñëpp ñëw nañ fi. Comme ni ngeen ko constaté, Kaolack dafa war mas a nekk dëkk boo xam ne nii bu tawee benn yoon rek fépp inondé. Mais gis ngeen dem ba léegi mi ngi taw, mais amul fenn foo fu bloqué ba mënoo dem. Même fi nga xam ne nii yaakaar naa ëpp na 30 ans kenn mësu fa jaar, mooy connecté entre Kahone ak Kaolack, nga xam ne da nga dugg Kaolack ñëw ba ci biir Médina, c'est réglé. Yoon yi bari na, moo tax sax nga gis circulation bi nam daan mel wàññi ko. Kon loolu nañ ci sant Yàlla, parce que Dakar gee ñu nga xam ne nii fa la lépp nekk, ku dem xool mbedd yenn mel danga naan nañ sant Yàlla. Touba moom waxi nopp. Kon nag fii ay taataa moo fi am, mais inondation amu fi, lu dul peut-être quartier yoo xam ne ni ci biir ndox lañ dëkk. Loolu il faut le reconnaître. Waaye loolu lépp tamit ñu ngi koy xeex ba incha Allah nii ñu jaar ànd kook génie militaire, ñoom ñu am ceeg seen ndigalu seeni kilifa. Yaakaar na ne dans très bientôt Kaolack dootuñu waxati inondation wala ñuy tiit. Di remercier adjoint au maire yépp yi nga xam ne ñu ngi liggéey boobu ba léegi guddeeg bëccëg ci social bi, ci assainissement bi, ci organisation économique bi, ci lépp. Di gërëm presse bi, di ñaan Yàlla jàmm yàgg Sénégal ak dal ak Sénégal, ñu gàmm ci gàmm gu mat sëkk, ñëpp delluwaat ci jàmm. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Su amee ay question mu man ci répondre. Waaw. Ah waaw, jox ko, waaw.